Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
National et international, ñu ngi suivre un peu partout à travers le monde. Ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi, bu ko defee nag ñu jabaxal la ay quelques laaj ci biir waxtaan.
Waaw, salaamaaleykum. Di wax ne jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di nuyu àdduna, di nuyu Sénégal, di nuyu diaspora bi, di nuyu Diamaguène gi ma dëgg, di nuyu sëñ Sëriñ Mbacke, sama sëriñ sëñ Sidi Mbacke alxuraan, di nuyu sama waajur ki nga xamante ne tey mooy suma yaay, ak waa Diamaguène bloc 16 bi ñëpp maa leen di nuyu. Leyaw foole séeréer nu ana leyaw séeréer mi gidmam simnam mi o ɓi nuun o ndokor nuun o ndaa nuun leya nuun nga a jeyam combat fa maak koy, combat fane andoona nga te ref combat sereer i mafra faye andoona nga te ref Omar Sakho i nu siktaam teen, nu ndamtaam teen an nga pariyaam na combat fane i leya nuun nga combat fane a geen wa i nu sik teen a paax. Di nuyu samay supporters aussi, samay supporters maa ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen wax ne sama combat man ak Omar Sakho taxaw na. Waaw, yéen ñëpp ngeen préparé ko, waaw, jàppale ko, jaajëf.
Jërëjëf Siteu, merci. Xam naa gars yi du ñàkk peut-être ay quelques journalistes am ci ay quelques laaj, je ne sais pas, mais man li ma bëggoon njëkk a laaj rek mooy gis nañ nga jóge ci Lac 2, gis nañ nga jóge ci ki nga xamante ne nii mooy Modou Lo, mais nag tey nag nga dugg ci ki nga xamante ne nii mooy daj dëpp gi, muy Balla Gaye. Est-ce que en réalité xool nga Balla Gaye bu baax a baax bi ngay soog a dugg ci moom?
Waaw, li may njëkk a def, maa ngi nuyu ñi ma bokkal plateau bi, mu mel ni grand bi ñuy wax Seydou ak ki ñuy wax mooy Baye sama waay ak sama père Max, samay staff. Di leen wax ne maa leen di nuyu, di nuyu li nga xam ne mooy sponsor bi ñu àndal. Waa c'est Wili bi, waa Wili Zi. Maa leen di bëggee, di leen wax ne li ngeen séntu si ñun yëpp, yàlla suñu borom dina def lépp luñ si mën. Du yàgg dara, du bàyyi dafa ne signature bi jour bi la. Waaw, dinañ la jaayal sa produit di nga xam ne waaw bii mooy zi Boussoura bi bu baax baa ngi nii. Waaw, keneen bu naanul bii rek baaxul. Waaw, loolu moom maa ko wax. Waaw, kon daal ñoo ngi bëggee ñëpp. Père, li nga wax si combat bi revanche la rek, dafa ma fay bor rek. Waaw, bor la ma fay.
Bor la la fay.
Waaw.
C'est-à-dire?
Daa bëri sama nijaay, wax nga ko léegi. Waaw, sama rêve jour boobu reeru ma. Yàlla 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 nelawul sama gént, gént boobu moo nekk ni tey. Waaw, góorgóorlu naa ba egsi fii, kon fii laay gën a wonee sama jom. Combat bi am na si lu ma jógee, mais loolu yëpp si ginnaaw laa ko teg. Mais lii ma dënmal muy combat bi, combat la boo xamante ne nar naa si dem ak fulla ak fayda ak jom. Waaw, lépp loo xamante ne léegi war nañu si bis bi dinañ ko def. Waaw, mais revanche la.
Revanche.
Waaw, bor la boo xamante ne siganaana sigana ino séeréer. Waaw.
Revanche la diggante séeréer ak.
Li ma wax jaar naa si de, waxuma la diggante séeréer de, laa le nga revanche refa dama naama damano ten to ana tak naamo ten. Waaw.
Loolu mooy lan ci wolof? Non, may leen ko gars yi, may leen ko mu tekki loolu.
Yow yaa ma ëppale ay mbokku séeréer, yow xam ngay xarit yu bari séeréer, boo demee ñu teggil la ko.
Non, pour ñu lay déglu.
Non, ñi may déglu dégg nañ ko.
Dégg nañ ko.
Waaw.
Aywa Lamine.
Revanche la diggante Balla Gaye numéro 2 ak Yékini, loolu la wax.
Waaw, loolu la wax.
Dafa daanoon na yaayam. Mos nga bëre combat revanche? Wala c'est la première fois?
Kamal. C'est la première fois.
Père Max moom ndax wax na la revanche ñu koy jëlee?
Père daf ma ko jàngal, waxuma ko de, daf ma ko jàngal.
Jàngal ndax mokk na, jox na la bind mi ndax, mais ndax mokk na.
Xam nga wax daa jooy, ñu ne ko looy jooy, mu ne dafa am ku ma wax te waruma wax. Mu jooyaat, ñu ne ko looy jooy, mu ne dañ maa wax fu ma warul waxee. Mais kii dafa mat. Du bàyyi moo ko taxawal.
Waaw.
Nañ xam lépp dëgg la. Kuy wut lu nooy na nga dem feneen. Bii du yooyu.
Gëm nga ni le lion de Guédiawaye ngay jàkkaarloo wala gaynde gu
Lamine, li ma wax duma ci waxaat, nee naa la bii du yooyu.
dama ni
Na keneen ñëwaat.
gëm nga ni le lion de Guédiawaye ngay jàkkaarlool wala gaynde gu màgget ngay jàkkaarlool, parce que am na loo ci jotoon a wax.
Bii du yooyu, na keneen ñëwaat.
Ak ki ñëw kay doy na sax.
Mais Siteu, yaa ngi dajeeg ndaanaan bi.
Loolu nga ma laaj.
Waaw.
Waaw, sa ndaanaanu boobu la yow. Busuraa bi lay dajal, busuraa bi nag bu ñuul bi ci digg géej gi. Xam nga ko, mooy xeer bu ñuul bi, moom lañ naan nag bu ñuul bi nag. Waaw, kooku namul ndox, nawet ak noor day tooy. Waaw, na keneen ñëwaat.
Aca Siteu, Siteu,
Waaw, man dama koy laaj benn laaj.
Waaw, Abu, waaw.
Siteu,
Dama
Modou après
Siteu, gis nañ ni bii
koy laaj ñaari laaj mooy.
Noonu coordination.
passé sa combat Modou Lo, da nga ni Modou Lo maa la mën fuuf.
coordonnateur, waaw, ñëwal.
Bii lan ngay waxaat Balla Gaye ak looy teg sa loxo supporter
Mi waaxun fuuf.
ak Balla Gaye?
Waaw, mi waaxun fuuf.
Balla Gaye
Waaw.
na keneen duggaat.
Aywa Abu, non,
Siteu, Siteu,
Non, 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 non,
bàyyi Abu dem après
Siteu, da nga bëre.
non, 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 nañ xaar, dañuy présenté wu rek.
Non, bàyyil Max mu bàyyil
Non, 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 nañ xaar, présentation la.
Père, may leen ko rek, père.
Non, non, ah, acca
bàyyil Abu mu ñëw.
May leen ko rek.
May ko Max, may ko mu ñëw tuuti.
acca, waaye na acca.
Abu demal, Abu demal.
Siteu, da nga bëre ak Modou Lo le 24 novembre. Pare ci combat bi, toog ci plateau, waxal sa bopp ne da nga bëgg a bëre ak Balla Gaye 2.
Non, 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 warul wax.
Lan nga gis ci Balla Gaye 2 wala loo yaakaar ne war nga maanaam combat bi nga jëlal ko sa bopp ba loo gis ci Balla Gaye ba jàpp ne war nga mën a am ci moom dara?
Mbër mu mag moo war a bëre.
Déggoo père lu muy wax?
Max, Siteu lañ posé.
Ma ne déggoo père lu mu wax?
Waaw.
Nee na kum yooyu rek. Waaw, mais nee naa ko bii du yooyu. Kii maa ko mun fuuf. Loolu ngeen bëggoon a dégg si olof.
Ah
Waaw, dégg ngeen ko. Waaw.
Léegi Balla Gaye 2 bëre benn combat, am 23 ndam ak 10 défaites. Moom mooy le seul VIP boo xam ne amagul nul. Ndax jàpp nga ne le 20 juillet, maanaam li nga am ci Lac 2 am ko ci Modou Lo, muy ay victoire par avertissement, war na mën a am ci sa diggante ak Balla Gaye 2?
Waaw, xam nga yàggatul bàyyi. Signature bi kañ la?
Le 12 premier.
Waaw, nee naa la arbura ba arène nationale. Buñ tegoon wili ma naan bii du naan benn, lépp maa koy naan.
ah
Waaw, loolu laay tëjee di nuyu ñëpp.